Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu del seeti ci benn son boo xam ne jotati nañ ko, mu bàyyi ko ci ki ñuy wax Fadel Ndiaye. Li may tàmbalee nag bala maa sori mooy wahabi bu fekkee dañoo amut ku mën a raddu Moustapha Sylla, nañ ko wax. Man seen sëriñ Ahmad Lo moo wax, ma tontu seen sëriñ boobee te tontoo ko ci xam-xam. Waaye ba fii may waxee ak yow, ku ma mën a tontu ci xam-xam amagul. Li am rek mooy gone goo xam ne xamul dara, saaga ak xaste la man. Te it saaga ak xaste moom xam nga du dindi dara ca la Moustapha Sylla waxan Ahmad Lo. Def yëfi gone ak saaga ak reetaan du tax mukk Moustapha Sylla bañ a raddu Ahmad Lo bu beneen yoonee, waaye du tax tamit raddu ba mu defoon ci Ahmad Lo dara denc. La koy dindi mooy nga wax waxi xam-xam yoo xam ne da ngay wax wax ju leer. Point yaa nga xam ne moom laa tuddoon ba may raddu Ahmad Lo ba fii may waxee yow, benn la ci ngóor si duggagun, te booba sax man taxutoon ma ñor ma, te waxoon naa ko itam ba may raddu, muy tawxiidul rububiyya ak tawxiidul uluhiyya ak tawxiidul asmaai wa sifaat. Booba damaa xamoon ne day gudd, ma junjoon ko. Boobu nag ngóor si dugg na ci, ba mu ci duggee itam delloowaat naa ko la mu waxal, weddiwaat ko. Yee ci des ba fii may waxee yow duggagu ci, day ratatati dem rek di gëmloo xëy na ñi nga xam ne xamuñu dara te di ko déglu, mu leen di gëmloo ne moom mi ngi weddi Moustapha Sylla, mi ngi koy fenloo, mi ngi koy weer, mi ngi koy nangam. Sëñ bi, xamal ne boo ma doon saaga junni saaga par bis, du tee saa yoo xamee ne seen sëriñ boobu wax na lu dëgg ma weddi ko, te ci la fas yéene woy ba keroog may faatu, dara du ko dindi itam. Yu suufe yi ngay def du ci dindi dara. Saison bii ma mujjee dégg nag, dégg naa ci fen yu baree bari, waaye bokk na ci fen yu ma ci njëkk a dégg mooy wax gi nga wax ne Moustapha Sylla dane murit dafa am Égypte. Loolu waxuma ko, daane ña fas lañu fas, loolu laa wax de, ña fas lañu fas amuñu problème Égypte, loolu laa wax. Ña fas lañu fas mooy lan? Ñooy tas, ñooy gaa yi tasawuf yi. Kon loolu nar wu méttee métti woo narati la, te it nar yàgg nañ la cee xam. Beneen bi itam nga wax ne Moustapha Sylla daa wax ne ñi nga xam ne ñoo fas li wahabi yu fas dañ leen a xamal, dañ leen a xatal nangam nangam. Dama ne la ña nga xam ne ñoo fas li ma fas man Égypte amuñu problème, waaye yéen nag ña fas la ngeen fas am na problème, am nañ fa problème. Te loolu naafiq képp koy weddi wala ko xamul dara ci histoire, ndax ku jàng dara da nga xam ne al ixwaanul muslimuun la ko dale ci Abdul Nasir, Jamal Abdul Nasir, Anwar Sadat, ba ci Hosni Mouhamadinil Mubarak, ba fii may waxee yow ak Abdul Fattah Sisi, ba léegi ña ngi leen di koñe koñe goo xam ne ku naafiqu da nga xam ne pas-pas a tax ñu koñee leen noona. Al Azhar gi ma tuddoon itam laa waxoon maa ngi ko teg ci ñaar. Mufti bu Égypte maa seetaan Al Jazeera ba léegi sax mi ngi ci seen site bi, kum neex nga seet, kum neex nga vérifié ko. Mufti bu Égypte ci moom demandé seen xalaat yi ñi nga xam ne ñoo koy yor bu ñu niqaashati seeni xalaat. Beneen bi itam Al Azhar ba bu yàggut am na koo xam ne dafa bindoon ci Sayyid Qutb ci téereem bi ñuy wax Zilalul Quran, ba fin ne Al Azhar daa annulé niqaas ba, nangu ko niqaas. Nga gis ne kàcc yu metti yi ngay kàcc sa ñàkk gëstu moo ko waral. Boo fenee fen ba fen yi fees nag nga bëgg a wëlbatiku di tuumaal keneen. Ma lay xamal ne Moustapha Sylla bu ma waxoon man lu dul dëgg, ba ma ko waxee ma reconnaître ko, am ma ci yenn jafe-jafe, am naa waaye foog nangu dëgg ak fu ma mën a feeñe, donte sax nag ci Fadel Ndiaye la feeñe, waaye nag waxoo dëgg, da ngaa waxu dëgg ci boppam. Beneen bi itam wax gi ngay wax ne Moustapha Sylla xamut arab wala xamut maxaarijul xuruuf, loolu moom defoon naa sax da nga ko rus a wax, ndax lu waaye gàtt gàtt xel xam ne Moustapha Sylla nag lu néew néew moom xanaa dégg na arab moom, lu néew néew itam jàng na arab. Lii ngay wax Atoumane Samb bu fekkee den naa ak yow am xelam mi ngi naan kii mën a kàcc, ndax moom xëy na xamoo waaye moom xam na. Waaye nag xéewal ngeen, ndax li tax ngeen di xéewal mooy nit koo xam ne Yàlla day feeñale dëgg ci ay fenam, Loolu dafa am solo. Man nag alhamdulilah, aqida dama ko jàng ci ay sëriñ, bokkuma ak ñoo xam ne dañ leen a nax jàngal leen aqida ci ay école yoo xam ne niveau ba soriwut, wala ay université yoo xam ne université yi tappale la. Man dama ko jàng ci ay sëriñ yoo xam ne dañoo xam booba aqida. Jàng naa ko ci sëriñ yu bokkut ak ci béréb yu bokkut. Lum néew néew jàng naa ko ci béréb yu bokkut yu limu. Yow nag xëy na ci sa benn école nga wala ab diggante bu kii lañ la formé, nga defee ne dara nga fekk doo dara. Yow benn masala boo xam ne xam nga ko foogu ma ne am na baala dégloo ba léegi, baala tàmbali déglu ba léegi mosuma laa dégg nga waxee xam-xam. Xaste xuloo, xam naa daal bu fekkee am na foo xam ne am nga fa njariñ mooy bu jigéen ñi doon tàccontee daal ak a xuloo ak a jox xañante baaram ak reege ju moom danaa la ci wóolu, ndax loolu moom xam naa ne mën nga ko. Buñ doon taasu itam danaa la wóoloo woon, ndax jàpp naa ne war ngaa mën a taasu. Bu ñuy pàkkar ci it war nga koo mën. Waaye leneen lu dul lii nag moom, bu ñuy wax lu dëgg it mën naa laa woo, ndax defe naa ne buñ tegee ku mën nga koo gañe. Waaye lu dul lii moom wóoluwuma la ci. Yàlla xam na ne de ba bakkan taxul may wax, baa la dalee déglu ba léegi daanaka la Yàlla xam doyen. Baa la dalee déglu ba fi ne di mosuma déglu sa son boo xam ne dégguma ci fen wala bu dul fen itam defee ne xam nga masala ma, te masala ma man mi ko jàng xam naa ni nga koy waxee du noonu. Moo tax may sàkku ci wahaabi yi bu fekkee amuñu ko mën a tontu ci laa waxoon ci Ahmad Lo, tee ñoo bàyyi, ndax yéen da nga tee ñoo bàyyi far, ndax yow da nga yàq seenub der, doo wax dëgg, li ngay wax xamoo ci dara. Bu dee murit gi ngay wax itam damaa bëgg nga indil ma ay preuve ne ma lii ak lii wuute na ak alxuraan ak sunna, donte sax loolu gën a lu ma, ndax man ci son Ahmad Lo lañ newoon, dañ ci focaliser wu ba pare. Premièrement sax bala ñu dugg ci affaire murit nañ jeexal son Ahmad Lo ba pare, boobaa nag ñu dugg ci affaire murit, boobaa nga tegal ma ba xam ndax dañoo wuute ak alxuraan ak sunna am déet. Ndax yii ngay def yëpp ñàkk a mën a tontu rek moo la ci dugal, moo tax nga bëgg a ubbi dossier murit. Nit boo koy tontu da ngay tontu ca la mu wax, waaye ñëw la mu wax tontu woo ci dara di ubbi yeneen dossier, loolu xeetu daw la. Tappale nag nit mën na koo def defee ne kenn xamu ko, waaye réyu làmmiñ ak mën a fen du tax dëgg, du tax mukk kenn defee ne yaa ngi ci dëgg, du tax mukk itam ñi nga xam ne dañuy wax te leeral dëgg tax leen di wax ay fen ak i tuuma yooya du leen arrêté. Bu fekkonte ne fen ak tuuma dana tee kuy wax dëgg wax dëgg, boobaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppi, bu boobaa Sëñ Tuubaa noppi, bu boobaa saxaaba yi noppi, ndax kenn ku ci nekk sa genre yi fenal nañ leen ay fen yu méttee méttee métti nangam. Bu dee alxuraan ak sunna gi ngay wax itam laa tax ma wax la ko, moo tax yow yaa doon wax ba tudd alxuraan ak sunna, ma wax la ne la tuddoo gi ngeen koy tuddoo loola daa amul, ndax mboolem gaa yi biddaa yi al koo ci wax rek mu ne la man maa ngi ci alxuraan ak sunna, kon tuddoo alxuraan ak sunna tekkiwut ne yaa ngi ci sunna, waaye sag ñàkk xam ak sag réer tax na nga dugg ci. Man nag wax yu mel nii doyal naa ci. Liberté war daal Fadel, bu fekkee da ngay niqaas am naa lu ma wax, tegal saa wax ja nga niqaas ko niqaasub xam-xam, boobaa man bu ma ko dégloo itam naa la tontu xam-xam. Moustapha Sylla ab boutique la yor ak ab nangam la yor fee la koy, yooyu itam kàcc yu metti rek la. Yow da ngaa xamul Moustapha Sylla, Moustapha Sylla moom xam naa commerce mooy li mu mujj a def. Xamoo Moustapha Sylla, xamoo fu mu sosoo, xamoo sax ka ko sos. Ne boo xamoon Moustapha Sylla sax fen yu metti yi ngay fen nga xam ne ñi ànd ak yow sax xam nañ ne da ngay kàcc, loolu kon loolu du la ci fekk. Ndax moom Moustapha Sylla xamul maxaarijul xuruf ak déggul arab moom, lu waaye gàtt gàtt xel boo ko waxee ñi ànd ak yow sax xam nañ ne kàcc kan nga, kon loolu daanaka amul solo. Jàngul masala yi di diine yi itam loolu bu ñu demee loolu itam sag ñàkk réer, sag réer rek moo tax nga di ko wax. Waaye man moo wax dëgg yàlla diine muy fiqh muy aqiida muy usul muy xadis lu ci ne dama ko jàng ci ay borom xam, te bu ma di ko wax doonuma koo xam ne rek da ngay dem ubbi page Google tàppe ñu jox la ay kii nga daal di ñëw di wax. Man xam naa la, xam naa ne xamoo dara, ndax yow ku xam dara neex naa xàmmee Fadel, ku neex ku xam dara bu duggee ci masala rek nga xam ko, ku la déglu xam ne da ngay tappale waaye dara xamoo ko.